Day dem. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, waaye di leen masawu ci coono yi. Coono yi ma doon wax tàmbaleegul, léegi dama naan coono yi bëgg a jeex insha allahu taala. Yal nañu Yàlla nangul. Li gënoon a métti weesu nañ ko. Tey li ñuy defi umra la tudd ci ay minutes yu gàtt insha allah, ñu jéem a tënk, duñu guddal ndax taxawaay bi. Nañ ko doon waxee rek bi ñu dooree ak tey, dañuy bëgg lépp lu ñuy defi balaa ñoo dem ñu xam ko. Li ñu defi nii nu mu tudd? Umra. Umra ban àtte la am ci lislaam? Farata la wala sunna la? Ah, farata la. Farata la. Li ñuy defi farata la tudd. D'accord ngeen? Farata la. Ah, sunna la wala farata? Sunna la. Farata la. D'accord, kon message bi leer na. Lan la? Sunna la. Ok, sunna la. Am ñu ne waajib la. Waajib mooy lu war lu matul farata, dañ koy jox àtte sunna. Ñenn ñi sax dañ ne lu ñu sopp rekk la. Détails yi lu bari la ci xam-xam, jarul ñu ciy sori, waaye nañ jàpp baatu lu ñuy defi sunna la rek. Li ko wuutaleeg faratay aj, benn dong ci faratay aj yi moom moo ci génn. Ku ma mën a limal ñeent farata aj yi? Yéene bismillah, ah, wër kaaba gi. Ban wër? Ban wër moo ci farata? Ifaada bi mooy wër bi ñu def bisu am ñu ko def démbu. Ah, wër boobu mooy farata. Ak lan? Dox Safa ak Marwa. Ak lan? Ak Arafat. Ñeent farata la. Ñeent. Benn farata rek moo ci manqué ci umra. Mooy ban? Tey bu ñu waroon demaat Arafat ak Mina, dana bëri ñu des ci hôtel bi. Umra moom bu ci Mina bokkoon, professeur nee na boobaa dañ may bàyyi rek ma dem, waaye pexe amul. Kon faratay umra mook faratay aj ñoo bokk. Benn dong nga ci manqué, mooy taxawaayu Arafa. Kon jàppal ne ponk yi lii la: wër kaaba gi gannaaw armal mooy première, moom la ñuy def nii ci masjid Aïcha. Wër kaaba gi, dox Safa ak Marwa, jeex na. Bu ñu noppee, ku jógee koo ci dox Safa ak Marwa, boo ñëwee watu sangu, sa umra jeex na. Loolu mooy umra. Kon fi ñu jëm nii, fële ngeen di seen nële ci kanam, fañ jëlee bus ba keroog bi ñuy dellu Màkka, foofu la ñuy dox ba foofu dem jëlee ji fa bus. Wax nañ leen ko ci groupe bi, ku nekk da ngay dem jëndal sa bopp ticket. Bu dee amul changement, ticket yi diggante 4 ba 8, mën naa bañ a yegg 10 rial. Soo jëlee kaar, kaar yi mën nañoo bañ a départ ndoo. Kon yow mi sa kaar njëkk a dem, man bi ma ne soo yeggee fañ la wàccee ca masjid Aysa, taxawal xaar ma ba ñun ñëpp ñu yegg seendoo, ñu àndandoo dox jëm ci jàkka ji.
Salaamaaleykum.
Bu nu yeggee ca jàkka ja, lan la ñuy def? Jigéen ñi dañuy dugg fi jigéen ñi di jullee, góor ñi dugg fi góor ñi di jullee, ñu julli ñaari ràkk. Ñaari ràkk yi comme nañ ko doon jullee rek, Fatiha, qul.
Qul yaa ayyuhal kaafiruun rakka bu njëkk bi, fatiha, qul huwallahu ahad rakka ñaareel bi. Ku ko mënul nooy def? Ah, attention de, bu dee umra la, boo mënul saar yi, est-ce que dina wér? Léegi ku mokkalul xul yaa ayyuhal kaafiruun nooy umra ji? Ah, liñ naan t'inquiète pas. Ah, ku ko mokkalul saar boo mokkal tari leer na. Kon boo yeggee nooy def? Da ngay julli. Yéene ñëwagul de, ñëwaguma ci yéene. Boo yeggee da ngay julli non ñeent rak. Umra la, da ngay julli, da ngay julli. Ah, léegi nee naa ñaar, dëppaat ne ñeent, ngeen taxaw ne di hésiter. Waaw, moo tax ma bëgg lu may jàngale amatul fàtt. Moo tax may taxaw léeg-léeg jox la question wëññeekuwaat, maanaam jox la dara wëññeekuwaat. Dama ne woon boo yeggee da ngay julli ñaari rakka, fatiha, xul yaa ayyuhal kaafiruun, fatiha, xul huwallaahu ahad. Léegi matagul une minute ma dëppaat ne ñaata rakka, ngeen ne ñaar, ma ne noo ñeent, ngeen ne ah d'accord. Ñaata la? Waa kay ñaar. Aywa, kon ñaari rakka la. Buñ ko jullee ba noppi dañuy génnaat ñun ñëpp, danañ joxe fu ñuy taxaw xaarante. Sorewul, benn bi la. Jàkka ji genn jàkka la, partie bii la jigéen ñi di jullee, bokkul ak Médine comme ni meloon. Fii moo gën a simple, benn jàkka la ju mag, jigéen ñi fii la ñuy jullee, góor ñi jullee fii. Maanaam yow boo jullee boo génnee rek, ñi njëkk a génn da nga leen gis fi ñu taxaw. Nii ñu taxawee nii foofu la ñuy taxaw def yéene. Yéene yi ñaar lay séddalikoo, kii umraal boppam ak kii umraal keneen. Ku ci nekk danañ wax looy wax booy umra, booy yéene. Kii umraal boppam, sunu borom fas yéene naa umra di ñaan nga nangul ma ko. Boo waxee loo rek jeex na. Fas yéene naa umra di ñaan nga nangul ma ko. Yow mi umraal sa bopp wala keneen ngay umraal, da nga defoon tamaton, am nga yéene umraal keneen, nga ne sunu borom maa ngi fas yéene umraal diw di ñaan nga nangul ko ko. Leer na. Kenn mënu la umraal kenn te fekk yow mi bëgg a umraal kenn mosoo umra. Ma waxaat ko wala leer na? Dama bëgg a umraal keneen, oustaz, yow loo defoon? Nga ne ma ifraat. Xaaral, tey umraalal sa bopp, suba gannaaw suba ba nuy ñibbi, soo mënee dem nga dem umraali. Kooku mën na nekk. Ki defoon tamaton wala mu defoon xiraan, bu ko soobee mu umraal keneen. Ba tey ci ñi bëgg a umraal keneen, oustaz dafa am ku ma bëgg a umraal. Question dana judd, anamu? Nga ne ma mi ngi Sénégal. Ma ne la lu ko dal? Nga ne ma noo sama xarit la, dama ko bëgg a umraal rek defal ko plaisir. Ma ne la non. Ah, sharia moo ne non. Ma ne la non, kon non. Kii dund te wér mënoo koo umraal. Kenn nga mën a umraal kuy dund, mooy dafa wér ne mënatul ñëw mag, dafa paralysé, lu mu dul jugati, feebar boo xam ne nee nañ du wérati. Kooku mën nga koo umraal ak beneen condition, mooy da nga koy woo. Bu dee woowagoo ko woon, ne ko kat dama la bëgg a umraal, bam ne waaw. Mënoo dem defal ko surprise. Umra duñ ko def surprise. Da nga ko koy yëgal moom, da nga ko koy yëgal ba mu yëg ne yaa ngi koy umraali, nga soog di ko umraal. Bu dee ku wàññeeku mooy beneen cas bi, amul koy tàggu. Kooku mën nga koo umraal, amul benn condition bu dul yow na fekk nga umra rek. Soo umra ba noppi mën nga koo umraal. Defe naa tënk bi doy na, mënoon na gën a yaatu, mais taxawaay bi ku amul question mën nañoo dem, ku amul laaj, ku am laaj ñu tontu ci soog di dem. Léegi bu ñu yeggee kuy umraal, da ngay woote ni yëgal ko ko, da nga ko koy yëgal. Mi ngi dund. Ku gaañu amul loo yëgle. Yow bu fekkoon umra nga rek da ngay dem nga umraal ko.
Ku tamattu keneen mën nga umraal sa bopp tey.
Nee na ku tamatu al keneen, fekkoon yow mosoon nga umra, mën nga umraal keneen, ndax tamatu boole na aj ak umra. Koo defal tamatu, defal nga ko ñaar yëpp, aj ak umra.
Tamato bi keneen nga Kon tey sa bopp ngay defal.
Tey bu la neexee nga defal sa bopp bu fekkee mosoon nga umra. Beneen bi mooy bu ñu yeggee ba armal ba noppi, même bu ma bokkul ak yow biis, la baykawu day jib ci biir biis bi nga nekk ba nga yegg. Te attention, wax naa ko ci groupe bi, sa saak def nga ci parfum, dem nga armal, laal nga parfum, danañ la teg daan. Lañ la tere woon ca aj ga moom lañ la tere ci umra gi, donte yàggul ay waxtu la. Waaye jàppal ne boo xasee ne yéene naa umra départ, tere nañ la ay mboosóor, ay wax yu sew, dàgg sante, nangam nangam, la baykawu, mooy tandiku laal lañ la tere woon lu am parfum ba keroog aj gi di jeex wala umra gi di jeex. Yàggul, ñëw fii la dem wër kaaba gi, dox Safa ak Marwa, ñibbi siwaat, amul dem mun na.
Am na question bu gàtt.
Ah, leer na. Yàlla na Yàlla nangul ñu.
Am na question bu gàtt gàtt. Li nga santaane nañu def lii, nañu wax lii, ndax keneen am na droit di ko teggi di waxaat leneen? Da nga ne nañu wax lii, keneen ne nañu wax lii.
Kaay lii.
Loolu itam jar na nga di ko leeral nit ñi.
Waaw, mu ne bu ne nañ, buñ ne nañ wax lii, maanaam nañ wax lii mooy la baykawu. La baykawu du man maa ne nañ ko wax, maaye dama ko fàttali, sharia moo ne nañ ko wax. Kon amul leneen looy wax lu dul la baykawu. Bu ñu ne nañ ñaan nag, ku mu neex nga ñaan lii, keneen ki ñaan lee, loolu terewuñu ko. Maanaam ñaan moom duñ ne ku nekk sama soxla bi may ñaan yow mooy doon sa soxla.
Waaw, yaa may woo de.
Kon ku mu neex laajam bi mu laaj nga ñaan lu la soob, buñ ne nañu ñaan, waaye buñ ne nañ la baykawu nag, ku nekk la baykawu.
Yaa ma doon woo de. Ñu ngi si buntu oto bi nag foo nekk?
Ku doon wax question ci ginnaaw.
Masque laa laajte, masque, masque.
Ah,
Masque.
waaw, lu xew?
Aywa, masque bi moom laay dellusiwaat. Lan laa ci waxoon?
Ah,
Masque.
Interdit.
Ah,
Interdit.
Interdit.
Non, dañuy ñëw foofu noonu, lu xew ba nga dem.
bu mu la jaaxal nga romb ñeneen ñu takk, ñeneen xëy na dañoo tënku feneen.
Ñu ngi nii, dañ doon ñu ngi nii, ñu ngi buntu oto bi, dañ doon wax ba pare soog a ñëw.
Waaye jigéen laa leen jox exemple, jigéen mi daan def burka, burka nii, takk kanam gi nii, ci aj dañ ni ko dindi ko.
Ñu doon fàttali, dañ doon fàttali rek. Waaw, ñu ngi ñëw.
Aj rek lañ ko waxee jigéen buy def burka ne ko dindil. Nga ne ah, dama ñëw ci kanamu góor, ñu ne la kon solal lu mel ne kap, jël kol gi mu tegu ci kawam, wàcc nii, mais du laal sa kanam gi nii.
Waaw, d'accord.
Waa léegi jigéen ji nga xam ne moo doon muur kanamam, ñu ne ko loolu dindi ko, ana moo góor?
Maska mu koy maska mu
Lu simple la, lu simple la.
aywa.
Sunu borom ku mu namm lu mu soob mu dal la, dina la dal.
Dal.
Ah, d'accord nañu. Takk masque ak ñàkk a takk masque ngir éviter ak ñàkk éviter, da nga dajee ku takk masque di sëqat, yow takkoo masque sëqatoo, te mën nga takk ñàkk a takk masque di sëqat. Bu doon nag dafa am jàngoro ju mel ni la weesu woon, ñu ne nag loolu dafa maase ci ñëpp, pexe amul, dañ ne ñëpp nañ ko def ndax jàngoro ji dafa gaaw ni muy wàllante. Su boobaa dañuy jël buntu lor yi, mooy daganal tere yi. Mais loolu wax dëgg fa Yàlla dàqu na. Màkka nii la mos di doxee. Kon loolu ñu muñ ko ab diggante, aayul dem def liñ ñu sant. Buñ ca noppee après boo simee ko, boo amoon 1000 masque bu la neexee nga takk ko incha allah. Jigéen ñi bu ñëwee ndax mu ne dañuy daggaat seen kawar, luy tontu bi?
Wàññi ci kaw rek. Waaw, dagg ci kaw.
Jigéen ñi bu ñëwee dañuy daggaat seen kawaram déet, luy tontu bi?
Waaw, dañ koy dal.
Waaw, tontu bi mooy waaw docteur, waaw. Catu kawar gi rek lay doon, watuloo wuñ la. Góor ñi dañuy watuwaat, même ku amul kawar da ngay watuwaat. Watuwaat bi nag donte amoo kawar da ngay jël lañ set rek wala tondoos jaaralewaat ko sa bopp ba, loolu moo remplacé watu bi.
Da nga koy def soog a sang.
Maanaam dafa bokk ci waajibaat yi, li ñuy tuddee waajibaatul umra yi war, nga xam ne boo ko deful ñu teg la daan, mooy ñàkk watu wala ñàkk dagg sa kawar. Kon boo ñëwee daggoo sa kawar, dañ lay teg daan ci ñàkk dagg sa kawar. Leer na. Yàlla Yàlla defal ñu dégg topp. Aywa, bismillah.
Dab.
Malik
am daraja.
Yiw.
Daara ji mooy daara Dabakh Malick, di daara internat nekk fii ci Tiwaawoon Pël. Oustaz Makhtar Sarr di kilifa daara ji. Ren nag 12 xale ñoo fi mokkal Alquranul Karim, ñu doon leen sargal fii ci stade Amadou Barry, ñu amaloon ko le 10 mai. Oustaz Makhtar Sarr nag mooy ànd ak parents d'élèves yi di sant mbokku jullit yépp, rawatina ñi jàpp ci bés bi ba bés bi rafet. Yéen ñépp ñu sant leen, gërëm leen, rawatina way juru ndongo yi. Yéen ñi nga xam ne da ngeen indi seen doom ngir ñu jàngal leen Alquran, yéen ñépp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Ñu yore woon wàllu organisation bi, waa Abna u Hadrati Tijaniyati, Serigne Mouhamad Fata Sarr, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di gërëm waa Ndakaaru, waa biti Dakar, waa région yi, waa diaspora bi, bàyyiwuñu kenn. Daara ji nag liggéeyam day continuer. Yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg a indi seen doom ngir ñu jàngal leen Alquranul Karim wala daara vacances yi, ndax bu école tëjee 2 weer daara ji daañ ko jàngale ci daara vacances. Daañu jël xale bi nga xam ne dafa am 6 at wala xale bu xam ne dafa am 13 at ci góor ñi ak jigéen ñi. Kon gaaw leen ngeen jokkoo ak waa daara ji, ngeen woote ci 77 796 40 40, 77 796 40 40. Kon bu ko defee, yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg a jàpp ci daara ji nag, daara ji xeebul fer, xeebul ciment, xeebul béton, lépp lu leen waay jàppale rek dañ koy dugalaat ci daara ji, ndax projet bu yaatu la am. Kon nag numéro bi ñu leen jox, 77 796 40 40, mën ngeen cee jokkoo ak waa daara ji. Numéro bi am na WhatsApp, boo leen wootee, boo leen jotul bàyyi leen seen message, waa daara ji daañ leen tontu. Numéro bi tamit am na Orange Money, am na Wave. Kon bu ko defee ñu ngi ñaanal ñiy dem Màkka, yal na Yàlla yóbbu leen ci jàmm, rawatina lépp luñ fa ñaan yal na Yàlla nangu ko. Ñuy ñaanal ujaaj yi nga xam ne ñu ngi demee ci Muntazam Voyage, yal na Yàlla nangu aj yépp.
Fii ku fi ñëw day yokku
ba faw.